Déet, amuñu ci regret, amuñu ci regret, parce que politique aussi, boo ci nekkee, il faut être patient. Da ngay liggéey, toog xaar. Gorgui Ciss tabuñu ko ministre, mais am na lu ñu ko jox mu nekk PCA SAFRU, Société aménagement du foncier et du renouveau urbain. Tabuñu ko ministre, mais dénk nañ ko liggéey boo xamante ne bii mën naa wax ne sax dénk nañ ko Sénégal, parce que kuñ la wax ne yaay PCA SAFRU, donc pratiquement dafa mel ni sax dañ la dénk Sénégal, dafa mel ni moom mooy deuxième président de la République. Loolu aussi lu am solo la, nit ñi dañ koy fàtte. Boo déggee mën na la Gorgui Ciss n'est plus local, il est national, voire même international. Gis nga, boo gisee suñu parti ni muy fonctionner, moo tax ma ne si kanam ñu bëri nañ xam ne Gorgui Ciss nañ ko téye du moment que ne jot nañ ci moom balaa ñoo rëcc. Loolu daal laa leen di wax, parce que nag booy politique da ngay analyser, nga am vision, ngay xool fu sori. Si cadre coalition lañ nekk, suñu parti, parti bu structuré, ñu nekk si cadre coalition. Élection moo ngi ñëw, muy élection locale, yeneen élection tamit ñoo ngi ñëw, te ñun nag yaakaar naa ne duñu nekk fii rek di séentu ay élection locale rek. Suñu candidat, suñu maire, soxla nañ ko feneen daal. Réew mi soxla na ko, yéen soxla na ko, mais tamit réew mi soxla na ko.
Mbaalu da ngeen ko bëgg a dégg Parti socialiste?
Ah, en tout cas daal réew mi soxla na ko. Waaw, donc nag jeunes yi, ñëw leen ngeen ànd ak monsieur le maire, ngeen ñëw jàppale ko, parce que réew mi soxla na ko. Waaw, loolu daal laal mën a wax.
Xam naa bu ñu woyandee waxtaan wi sax, am na point yoo xamante ne ni yow do nekk le mieux placé pour tontu ci. Donc incha Allah, bés bu ñu amee interview ak monsieur le maire, te ñoo ngi ciy liggéey, bu ñu ko amee ak moom rek, dinañu am yoo xamante ne peut-être Dialaw TV dina am exclusivité bi. Dinañ ci waxtaan ak moom.
Incha Allah.
Muy jëm ci wàllum pôle yeeg foncier beeg. Mu jëm ci wàllu avenir Parti socialiste ak yooyu yëpp. Moom dina ci mën a waxtaan, incha Allah. Donc ñu bàyyi la rek nga tàggatoo ak ñi nga xamante ne ñooñu doon seetaan.
Waaw, def naa man nga ma may sax bu ñu laa tàggatoo, ma am benn précision toujours sur le volet foncier, parce que souvent nit ñi du ñuy comprendre ba léeg-léeg day indi ay jafe-jafe. Mais sur le plan foncier, donc tey boo jëlee exemple suñu gox muy Ndita, bu doon lotissement boo xamante ne bi conseil rural bi moom moo ko organisé woon. Mu doon lotissement boo xamante ne bi aussi lotissement bu transparent la, boo xamante ne bi ñun ni ñu doon liggéey en commission, amoon na ay conseillers. Ñun ñi bokkoon ci commission bi du ñu woon ay conseillers, du ñu conseil rural, mais quand même doon nañu jàppale conseil yi. Ñu formé benn commission, séddale nañ ko. Coow li nag day bëri, wax ji ku ne di wax, mais niñ ko séddalee manière la plus transparente. Def nañu recensement jamono boobu noonu ba am 632 inscrits. Bu ñu defee suñu recensement, ñu ñëw séddale, ñu xam am nañ tant de parcelles. Amuñu woon 600 parcelles, amoon nañu 524 parcelles. Léegi waa borom tool yi, ku nekk li ñu war a dédommager jox nañ la ko. Tur wu nekk ñu def fa am numéro, tur wu ne ñu def am numéro, def ko ci benn sachet. Ku ñëw dimanche nga dugal sa loxo, génn sa numéro, ñu defal la sa photocopie carte d'identité, defal la ordre de recette, nga dem ba seen ay délibération génn na. Donc lotissement Ndita bi nga xamante ne bi aussi commune bi wala conseil rural bi moom moo ko organisé woon, dénk ko ab commission, loolu exemple la aussi si ay réalisation yi nga xamante ne bi.
Boo ma mën a accordé benn question. Mooy que ni gis nañu ne abandonné Ndita yàggul ci daaw wala daaw, année passée. Gis nañu léeg-léeg sax ay jeunes dañuy dugg ci àll bi, du li nga xamante ne ni mooy ay poche ak yooyu noonu. Est-ce que aussi yéen xaw leen laaj ci seen lotissement ba mu waral loolu aussi?
Déedéet, xaw ñu laaj, parce que aussi boo lotissé, am na partie yoo xamante ne bi bu doonee bu nekkee zone inondable, loolu mënoo ko attribuer nit. Loolu la gars yi di tuddee ay poche. Loolu kenn mën ko attribuer nit. Poche yooyu nag, bu benn sàmba wala paate ñëw jël ko, yaakaar na aussi da ko bëgg a jël wutal ko kayit wala wutal ko kii. Poche yooyu aussi, man jàpp naa ne loolu mënul am kayit. C'est-à-dire tu peux pas nga trouver un lotissement, ñu bàyyi fenn, soit dafa jege mbedd, soit dafa kii, nga ñëw créer fa benn parcelle, dem woo sa géomètre, lijjanti sa plan, yaakaar na plan bi moom mooy kayit. Déedéet, plan du kayit. Ñu bëri dañ koy def, ñëw am sa plan bu pare na waa am nay kayit, amul ay kayit. Loolu c'est illégal, jaaduwul. C'est illégal, jaaduwul. Man je peux comprendre ça, nga ne man jeune laa woon, aw ma woon parcelle, gis naa benn porox ndool la, war naa ko mën a jël kat tabax ka la sax, loolu xel wala ko nangu. Mais dem di xëccoo ay poche pour jaay ko après, loolu daal loo xamante ne bii c'est pas lu rafetul la daal, lu jaaduwul quoi.
Boo ko jëlee nag, ñu ne kat Omar mii amul woon, jël na fii kat, jëm na fee créer ab kër, nañ ko jàppale mu tabax parce que amul woon. Waaye nag di xëccoo ay poos pour jaay jaaduwul. Te bu paree nag ñu taxal commission bi, naan commission bi nii, commission bi nele, nangam nangam, tu vois. Donc là loo xamante ne bii ay pratiques yoo xamante ne war nañ ko bàyyi, pratique yu ñu war a bàyyi la, waaw, parce que ëllëg loo ciy fekk la, ëllëg loo ci mën a fekk di nga jël benn genre poste nga jaay ko nit, jox ko plan wala xam nga, ëllëg problème fekk ci mu woo la, yow mi ko jaayoon. Donc am na loo xamante ne bii man damaa ngi lancé appel jeune li tax ñu wàññi pratique yooyu, parce que aussi damay faral di wax lu am solo. Gën a dëkk boo fa nekkee, da ngay fexe ba yow nga nekk ndaw, kenn du mën a ñëw ne yow yaa luubal lii. Jeune dafa am loo xam ne daf koy bañ. Kenn du mën a ñëw ne yow kat poche bi yaa ko jaay, war laa kaa jaay, koppar yi yaa ko jël, war laa kaa jël, waa dëkk bee ko moom kenn. Donc loolu dafa am solo. Ñun ñii nekk ci commission bi, lu nekk lañ koy dégg, des fois ñu sànni, mais man personnellement ma profité ci émission bi wax ko waa Nditax. Man personnellement Nditax kenn mënu la ñëw ne Mass a jaay poche bii wala terrain bii aa ko jël u jaay ko te war laa kaa jaay si lotissement Nditax. Kenn la nekk nag man nekkaa wax wala neexee la nekk, mais j'ai toujours œuvré pour Nditax. Liggéey naa si CVD bi ay projet, ay millions yu dugg si Nditax yoo xamante ne bi dañuy liggéey def ko justifié par des factures, jox ko partenaires yi. Lii des nag intéressé wuñu, les commentaires ak yooyu intéressé wuñu. Ñu dem ba jamono gis ne war nañu mën a jàpp si lotissement Nditax, ñu jàpp si ba ñu séddale ko, séddale nañ, jeex na. Leneen lu ci waaye def nag moom la engagé. Mais personnellement képp ku mën a wax ne man Mass yaa jaay fii, war laa kaa jaay, poste bi yaa ko lii wala kii nii, na ñëw wax. Loolu daal laa doon wax waa Nditax, di leen gërëm ci invitation bi. Donc di leen gërëm ci invitation bi, di leen sant, di ñaanal waaye yéen ñëpp, di wax ne élection lañ jëm, politique la, ku nekk na indi ay argument am, ku nekk na indi programme am, mu bañ a am daal ay xuloo, ay xaste, ay dénigrement. Je pense que loolu daal moom moo war a am quoi, parce que aussi lu ñu mën a wax rek, yéen moom ñu ñëpp ñoo ko bokk, Jalaaw ñu ñëpp ñoo ko bokk. Waaw, Jalaaw ñu ñëpp ñoo ko bokk. Di ñaan bu ñu fa tolloo rek fii, li Yàlla daan def daal Yàlla na ko def, comme ça ñun ñu gagné élection yi, tabaat monsieur le maire, comme ça mu continuer liggéey bi. Jaayeen jëf.
Jërëjëf monsieur Guèye, ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Di wax ñi ñu doon seetaan rek, yéen a ngi woon ci seen émission Dépôt di débat politique. Tey nag ñu doon dalal monsieur Mass Guèye, di jegeñaale Gorgui Ciss, di militant ci Parti socialiste. Waxtaane nañu lu bëri jëm ci seen parti, na muy fonctionner niveau tàmbalee niveau national ba fu ñu nekk ci yéen ci gox bi. Donc loolu nekk na waxtaan woo xamante ne ni waxtaan wu yaatu la woon. Xanaa rek di gërëm aussi, di sant ñi nga xamante ne ni ñooy équipe bu Jaar Yéemu ak ki nga xamante ne ni moom mooy seen njiit di madame Sall, madame Oumou Sall. Ñu ngi jaajëfal bu baax, di leen gërëm bu baax ci gunge bi aussi des partenaires de Dialaw TV, Jaar Yéemu Invest, di yëngu ci wàllu immobilier ak agro business, di yëngu aussi ci wàllum achat. Képp koo xamante ne dafa bëgg jënd ay terrain wala ay kër, wala képp ku bëgg investir ci wàllu immobilier aussi, mën nga leen jege. Am na aussi yeneen investissement yoo xamante ne dina arranger soxna yi trop, lépp lu jëm ci wàllum tontine ak yeneen. Waxuma la soxna yi sax, mais képp koo xamante ne ni da ngay liggéey ci côté yooyu, daf lay dina baax ci yow, dina la arranger bu baax a baax. Donc ñu ngi leen jaajëfal bu baax a baax. Xam naa du ñàkk sax après incha Allah dinañu jéem a am exclusivité ci seen entreprise bi ba gën leen xamle ak ñoom. Ñoo leen jaajëfal bu baax a baax.